الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci jataay bii, di ñaan Yàlla sunu Boroom subhanahu wa taala mu boole ko ci jataay yi ëpp meññet sunu dund. Xam naa ñu fas yéene ànd ak yéen liggéey bi nga xam ne daayira bi nga xam ne mooy sëti Sëriñ Falilu Mbàkke radiyallahu anhu ñoo koy taxawee ci njiital Sëriñ Seex ibnu Sëriñ Abdul Karim ak Sëriñ Baye Ndam Fall ak ñi topp ci ñoom ñëpp. Ba weeru rajab bi tàmbalee ba léegi, ñuy amal ay yëngu-yëngu yu jëm ci delloo njukkal seen maam ak feeñal aw doxinam ak feeñal ay jikkoom, ngir képp ku dib soppe, ku dib taalibe, kum mën a doon nga mën a jariñu ci moom, ci dundam gu am solo gu riche yi nga xam ne mun a dund ca ñëpp mën cee jariñ. Jataay bii nag bokk ci yëngu-yëngu yooyu nga xam ne bi weer wi tàmbalee ba léegi ñu ngi koy def, waaye di jataay bi nga xam ne moo ci gën a mag, mooy ubbit yëngu-yëngu yi nga xam ne moom lañ doon def ñoom daayira sët yi ci atum mii ñu nekk muy 1440. Jataay bi it at mu jot ñu baax koo dara jaale kenn ci ñi nga xam ne ñooy njabootu Serigne Touba radiyallahu anhu, njabootu deret ak pas-pas. Ren nag ñu tànn jàmbaar joo xam ne yoon wépp amel na ko njukkal, muy Serigne Ndaam Abdourahman Lo mi nga xam ne moo jàngal a Cheikh Mouhamadul Fadil boroom màggal gi alquranul karim ak ñu bari ci njabootu Serigne Touba gi radiyallahu anhu. Moom moom la ñu dara jaale jataay bii tey, muy lu sedd xol, di lu am solo, di luy fedd li démb kóllëre yu yàgg yu dëgëroon. Incha allahu taala, xam naa ñiy jël ci seen kàddu ci kanam danañ ci gën a leeral diggante yu am solo yooyu ak nañ ko doon dunde ak bind bu rëy bi nga xam ne sëti Sëriñ Falilu yu radiyallahu anhu def nañ ko ngir feeñal jaxasoo ak jokkaloo yu dëgër yi amoon ci diggante yooyee ca mu war a royaan ba agsi nag ci mboolem njaboot gi, sët yi ñëpp sàmm loola, téye ko, xam ko, dund ko bu baax a baax. Ñu tànn it ren tomb bu am solo. Tomb bi mooy lu jëm ci wàllu liggéey. Mboolem rajo bi yaat yi ñu doon def lu jiitu jotaay bii, ci tomb boobu lañ doon jukki di ci waxtaan, am solo liggéey ci yoonu murit. Ñu jël ci Sëriñ Falilu mu nekk misaal ni mu ko jëmmale woon, ni mu jëmmale woon liggéey ak solo si mu am. Ñu tànn it ci tomb boobu ñaari kàngam ba ñett. Kenn ki moom duñ ne dañ koy tànn ndax dafa bokk ci liggéey bi, te bokk donte ñoom ñëpp ci lañ bokk, waaye ki nga xam ne moo ñu defal lu aju ci wàllu théorie bi mooy Serigne Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud. Serigne Cheikhouna Mbacké nag nekkul ku ñuy présenté fii, ñëpp xam nañ ay taxawaayam, ay yëngoom yépp mu jëm ci jàng ak jàngale ak leeral ak tasaare njàngaleem Serigne Touba radiyallahu anhu. Dundam gépp ci loolu la nekk.
Di ab jàngalekat, di doomi dëkk bi, jànge fii, jóge fi génn dem Égypte jànge fa, delsi joxaat léppam jàng ak jàngale, joxaat léppam tasaare njàngaleem Sëriñ Tuubaa bi radiyallahu anhu. Ci lañ ko xam. Li ñu wax ci moom it moom la ñu mën a wax ci Sëriñ Fallu Bousso Hassan. Moom it ku ne xam na ko ci waar wi, ku ne xam na ko ci terrain bi. Mbubb mi ñu solal Sëriñ Cheikhouna moom lañ ko solal, ndax moom la sol. Moom it bi mu jàngee ba ñëw, bi mu jàngee fii ba noppi dem jàngi ba dellusiwaat, moom it loolu rek ci la nekk, muy jàng ak jàngale, nekk jiite daara yi Al Azhar yu Sëriñ Mouhamadul Murtada, Sëriñ Mamoor Mbàkke Murtada nekkoon ko fi, hafidahullah waraa, yee nekk ca wetu gaarasu Daaru Musti, muy centre Sëriñ Mbàkke Bousso. Moom it ci loolu la nekk. Moom moo ñuy indil tomb bi ci wàllu bu Sëriñ Cheikhouna waxee ci nazariyaat yi, maanaam théoriser ñu thème bi ba noppi, moom moo ñuy indil nag, maanaam buñ ko doon jëfandikoo ni ko Sëriñ Falilu jëfandikoo, ak boo bëgg a jëfandikoo liggéey ci firndeel ko, feeñal ko ba ñu mën koo xool, di ko gis, di ko lamb, di ko daj. Loolu la ñuy indil insha Allah taala. Bu ñu jeexalee nag, Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Modou Bousso Dieng mooy ki ma doon wax ne moom dafa bokk ci daayira bi, bokk ci liggéey bi, waaye moom la mbooloo mi tànn ngir mu def ab contribution bu am solo ci am solo thème bii ak niñ ko mën a jëmmale ak niñ ci war a mën a roye Sëriñ Falilu Mbàkke radiyallahu anhu ci jamono yi ñu toll. Kon loolu noonu la mbokk yi, noonu la waxtaan wi tudde incha allah. Du ñu bëgg a guddal, dañuy jox Sëriñ Cheikhouna Mbàkke Abdul Wadud ngir mu daal di ñuy tàmbalil waxtaan wi. Bu noppee ñu daal di jox Sëriñ Fallou Bousso Hassan incha allah. Bu noppee ñu doog a jox Sëriñ Cheikh Mbacke. Kon Sëriñ Cheikhouna, bismillah.
Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina istafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Noo ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp, di ci jiital kilifa yi, di ndokkeel ñëpp itam ci bis bi ñuy dëgmal. Ni ko sëñ Alxaaji waxe, kon doon nuy tënkuloo rek ci lu jëm ci liggéey. Liggéey nag ci ni ko sëñ bi jàngalee dafa am ñaari wàll. Liggéey bu nit kiy def ngir am lu ca juddoo lu delsi ci moom. Liggéey bu muy def ngir am njariñ lu ci juddoo lu delsi ci moom, loolu moom lañ gën a xam ci baatu liggéey. Waaye am na liggéey beneen bu nit ki def te séentuwu ci njariñ lu teew, njariñul saayir lu teew luy delsi ci moom, waaye da koy defal keneen wala ñeneen. Ñaar yooyu yépp day dugg ci liggéey bi nga xam ne yoonu murit xam na ko. Bu njëkk bi, sëñ bi moom ci am mbindam li ci gën a gën a gën a bari buy bind du jëfandikoo baat bi arab di jëfandikoo muy firi liggéey ci maanaam moom yi, waaye day jëfandikoo baat yuy firi sàkku lu lew ak fàggu lu lew. Talabul xalaal lay wax wala iltimaasul xalaal, yooyu lay wax, te yooyu mooy fàggu lu lew ak sàkku lu lew. Ni mu koy tudde rek day wone kon ni mu war a mel. Ni muy tudde baat bi muy jëfandikoo rek day wone kon liggéey boobee nan la war a mel. Kon liggéey bim xam moom sëñ bi te di ca xiirtal nit ñi mooy liggéey buy maye lu lew, waaye liggéey bu dul maye lu lew taxul muy wax. Loolu rek lu ñuy njëkk a seetlu la ci baat bi muy jëfandikoo. Baat bi firi liggéey ci arab te mooy amal, Li ëpp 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 ci mbindum sëñ bi, bu ko waxee jubluwu ci liggéey bii nuy wax, waaye jëf la ciy jublu, jëf, jëf. Da koy faral di tudd di ko booleeg xam. Kon xam ak jëf lay wax. Jëf nag mooy jëfe li nga xam. Léeg-léeg sax mu jëfandikoo baatu jaamu Yàlla ci boppam, muy ibaada. Kon jëf joojee da cay jublu sax jaamu Yàlla. Waaye liggéey bii nu xam moom, li ëpp ëpp ci mbindam, bu koy wax, sàkk lu lew lay wax ak fàggu lu lew. Ginnaaw nag ni mu koy waxee rek, dañ ciy déggee ne luy maye lu lew lay wax, waaye waxut lu ko dul maye. Kon dañuy xam ne liggéey boobu am na ay sàrt, am na ay sàrt yu mu war a taxaw ba doon liggéey bi sëñ bi di wax. Mooy kon day doon liggéey buy maye lu lew. Liggéey bi maye lu lew nag, sàrt yi la ca jiitu mooy jëmmi liggéey ba ci boppam doon liggéey bu dagana liggéeye. Liggéey bu daganut, kenn mënu caa amee lu lew. Kon ku ko def bokkut ak liggéey bi sëñ bi di wax. Waaye liggéey, jëmmi liggéey ba ci boppam day doon liggéey bu dagan. Liggéey bu dagan mooy liggéey bu lislaam maye ku ca liggéey. Xam nañ ne liggéey yi lew bari na, yi dagan, liggéey yi dagan bari na. Liggéey bu nit ki liggéey ci loxol boppam, lu mel ne mbay, xam nañ ne liggéey bu nit liggéeyal boppam la, mu dagan. Yeneen liggéey yi nga xam ne ay métier la, lu ci nit liggéey ci loxol boppam lu dagan la. Kuy liggéeyal nit mu di ko fay, lu dagan la. Jaay liggéey la, lu dagan la. Xeet liggéey yooyu yëpp, kon balaa liggéeya doon buy maye lu lew, day doon bu dagan. Liggéey bu daganut kon du ca dugg, du ca dugg. Bu ñu ne liggéey rek mooy anam gu ñuy sàkkoo am, anam gu ñuy fàggoo. Anam gu ñuy sàkkoo am day doon anam goo xam ne yoon da koo nangu, loola moo ca jiitu. Bu loola jàllee, bi mu doonee anam gu yoon maye, la cee toppaat mooy nam koy defee itam bu mu ci dugalaale luñ tere. Njaay, wax nan ne am njaay, jaay ci boppam anam gu ñuy sàkkoo la te yoon maye ko. Waaye nag am na loolu bu ko dugal ci njaay du nekkati lu dagan, du mayeeti kon lu lew. Am na yuy dugg ci njaay, bu ca nax duggee, kii jaay bu ci duggee, bu ci dugalee nax, ay nax bu ko ca dugalee, njaay ma nekkatul lu koy may lu lew, ndax lam ci dugal moo tax. Jëmmi jaay ci boppam dagan na, waaye nag lam dugal ca njaay ma moo baaxut, ba tax njaay ma du ko mayete lu lew. Lu mel ne nax, lu mel ne riba, lu mel ne noggutu. Noggutu ci njaay mooy li ñuy tuddee exploitation. Exploitation mooy nga xam soxla si nit ki rek ne munta ñàkk nàngam, ba tax nga jaaye ko ko lu jaaduwut, ndax xam nga ne mënu koo ñàkk rek tax nga jaaye ko ko lu jaaduwut. Loolu noggutu la. Noggutu nag bu duggee ci njaay da koy yàq ba nit du ca amee lu dagan, lu lew, du ca amee lu lew. Jëmmi njaay dagan na, waaye lam ci dugal moo tax lam ci amee du mën a nekk lu lew. Ay riba yooyu yëpp day dugg ci njaay ba tax njaay ma duñ ca mën a amee lu lew. Kon na doon liggéey bu yoon maye, nam koy defee itam bu mu ca dugal luñ tere. Ñaari sàrt a ngi noonu. Ñetteelu sàrt bi, te lépp sëñ bi ko jàngale, mooy diir bi muy def liggéey boobu itam, liggéey boobu bu mu dox digganteem ak jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla bu am waxtu, bu mu ne ci liggéey bu muy fàggoo ba tax mu bàyyi koo def ca waxtu wa, nekk ci liggéey ba, bam teye koo def jaamu Yàlla bu am waxtu. Jaamu Yàlla yi am waxtu yi ci gën a fés mooy julli ak woor.
Yooyu sëñ bi joxe na ci misaal ci njàngaleem, wane ci ne nit wërta ne ci benn liggéey ba tax julli jot mu bañ a dem julli ji, wala woor jot liggéey ba dox digganteem ak woor. Wax na ne ku julli dox digganteem ak yitte yi, dana jariñu ci julli gi, dana jariñu ci yitte yi, ci mbir ci lam nekk daal yitteem. Waaye ku yitteem dox digganteem ak julli, du jariñu ca yitte ja, du jariñu ca yitte ya, du jariñu ca julli gi. Mooy ku ne ci mbir di fàggu, da ngay liggéey di ca fàggu, di ca sàkku loo am, wala nga ne ci leneen lu mën di doon rek, bu julli jotee nga bàyyi la nga nekkoon ba julli ba noppi door caa ñëwaat, sëñ bi neen da nga jariñu ca julli ga, da nga jariñu ca loolee nga nekkoon. Waaye bu julli jotee nga bañ a julli ji, xanaa wéy ci li nga nekkoon, nee na doo jariñu ci julli gi, doo jariñu itam ca loolee nga nekkoon. Loolu nag am na ñooñ xëy na du leer ci ñoom, waaye njariñ mooy li ñu tuddee barke. Ki nga xam ne julli jot na mu wéy di liggéey, mën naa am mu am lu gën a bari, luy gën a bari lam doon am bu fekkoon ne bàyyi na ko dem julli ji, ndax dog na ko. Ku doon jaay ab diir mu bàyyi njaay mi dem julli ji, day jàpp ne bu ko dogutoon lam cay amee mën naa gën a bari, ndax diggante bi mu doon jaay moom du am lenn luy dugg. Waaye nag njariñ du ab lim, njariñ du ab lim, waaye mooy barke. Nit ki mën naa am lim bu nekk ci loxoom, waaye nag lam cay jariñoo mooy la am solo ci moom. Te kii sàkku dox digganteem ak ndigali Yàlla yi am waxtu, Yàlla mën naa rocc ci barke ca la muy am, te bu ko ca roccee rek kon njariñ la day manqué. Donte mi ngi ci kanamam nii doon ab lim bu ñuy gis wala ab jal bu ñuy gis, waaye lam cay jariñoo nag mën naa néew ndax barke bu ca génn. Ki nga xam ne lim am lim bi bareewut noonu waaye am na barke, mën na caa jariñoo lu ëpp la ki am lu bari di jariñoo ca lu bari lam am. Loolu la sëñ bi jublu ci jariñu gi ak ñàkk jariñu gi, waaye du càgginu lim bi lay wax ne dana yokk wala dana wàññiku, waaye barke ba lay wax. Nit nag mën naa am lu bari ci kanamam te amul barke, mën naa am lu néewit lu am barke. Li am barke nag ci lay jariñu, li amul barke njariñ la du mat. Loolu joxe na ko misaal ci julli, ci wax ak ci jëf itam. Ci jëf itam wane na ko ci, xam nanu ne bu julli masaa jot, ku nekk ci dara te bàyyiwu ko dem julli ji, bu ko yëgee, bu dee lu mu ko doon defal la, danaan nañ ko firi, bu dee luñ mën a firi, aw sàkket wu ñu doon defar wala ab seng wala yu mel noonu, day laajte bi julli jot fan la tolloon, ne nañ ko dindi lim def ci ginnaaw bi, mu julli ji ba noppi door koo defaat. Bu dee koor itam noonu la woon. Sëñ Basiiru moo nettali ne sëñ bi daawul nangu ku wóorut te amul ngànt di ko defal dara. Ku wóorut te amul ngànt daawul nangu mu koy defal dara ci bëccëgu weeru koor. Kon jamonoy koor ku ci wóorut te amul ngànt daawul nangu mu ko ci defal dara, ndax daawul nangu kenn di bàyyi ndigali Yàlla naan danga koy liggéeyal moom. Kon ñetteelu sart bi ci liggéey mooy bu mu dox diggante nit ki ak jaamu Yàlla gu am waxtu. Ñeenteelu sart bi te moo ci mujj mooy lay juddoo ca liggéey ba lam cay amee na ko dugal fa Yàlla bëgg. Yooyu yëppee daje, na ko dugal fa Yàlla bëgg. Fi Yàlla bëgg nag mooy la cay farata ak la cay lu ñu sopp. La cay farata mooy lu mu def, mooy la ca njëkk mooy bu ca asaka waree mu génn ca asaka. Bu asaka waree ci li mu am mu génn ca asaka. La ca topp Mooy mu dugal ko ci boppam, aajooy boppam ak aajooy njabootam. Yooyu moom farata la. Àq Yàlla ji mooy asaka farata la. Aajooy boppam ak aajooy njabootam gi mu war a dundal itam farata la. Kon yooyu la war a jiital. Lu ca des nag mu seet lépp lu baax lu mu ca mën a def mu def ko ci. Ku aajo woon ndimbal mu dimbale ko ca. Yitte ju ñépp bokk lu mu ca mën a def mu def ko ca. Loolu mooy dugal alal ji lim am, lim fàggu ba am ko, mu jëfandikoo ko ni ko Yàlla bëgge. Sëñ bi bi muy wax wàllu fàggu lu lew, noonu la ko waxe. Dafa wax ne war nañuy sàkku lu lew, di fàggu lu lew, te buñ ko amee itam ñu dugal ko fi Yàlla bëgg ñu dugal ko fa. Fàggu lu lew googu nag, sëñ bi moom daf ne farata la, farata la ci jullit bu ne. Wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi gayri wahami. Sàkku lu lew, fàggu lu lew, te mooy liggéey, farata la ci jullit bu ne. Li tax nag mu teg ko foofu mu ko teg moom sëñ bi, mooy dafa am lu néew néew yaari mbir yu ci daje muy liggéey. Dafa am yaar yu muy maye yoo xam ne nit ki da ko aajowoo, te liggéey moo ko ko gën a mën a may. Yaar yooyu, lenn li mooy liggéey bi mooy tax jëf yu baax yi muy def amal ko njariñ. Mooy liggéey bi moo koy may mu mën a dunde lu lew. Liggéey moo gën a mën a may nit muy dunde lu lew. Te dunde lu lew nag mooy tax jëf yu baax yi muy def amal ko njariñ. Sëñ bi loolu la wax. Daf ne ku bëgg a def lu baax te lu baax la amal ko njariñ, nay dunde lu lew. Ndax ku dul dunde lu lew, def lu baax du ko yomb. Benn, def lu baax du ko yomb. Waaye ñaar itam, lum ca def it du ko amal njariñ. Lum ca def itam du ko amal njariñ. Fakul xalaalan in aradta an tuti Allaha wa rasula ya hada al muti. Boo bëggee mën a topp Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, del dunde lu lew, del lekk lu lew. Waxaat ne kuy jaamu Yàlla tey dunde lu lewut du ko jariñ dara. Man bil xaraami abada Allaha fala yakunu illa naadiman munsafila. Kuy jaamu Yàlla te di dunde lu lewut, lu araam, bu ëllëgee réccu rek lay def ak suufe rek moo koy dal. Laa yanfau al ilmu wala al ibada bil akli lil xaraami inda saada. Xam-xam ak jaamu Yàlla, gis nga jaamu Yàlla googu moom daan wax feneen amal. Xam-xam ak jëfe xam-xam nee na du jariñ nit ki bu fekkee day dunde lu araam. Kon dunde lu lew mooy yombal ak jaamu Yàlla. Am na fu mu wax ne ku bëggoon a jaamu Yàlla sax te dundewut lu lew du ko yomb. Bi muy firi loolu mu wax loolu la ci teg, da ko firil boppam, loolu la ca wax. Daf ne kii dunde lu lewut, bu bëggee jaamu Yàlla sax du ko man. Kon du ko yomb, te lum ci defit du ko amal njariñ, ëllëg rëccu rek la koy jural ak suufe. Loolu mooy menn mbir mi nekk ci mi nga xam ne tax na sëñ bi teg foofu liggéey buy maye lu lew. Mooy tax nit ki, moo gën a mën a dimbali nit ki ci mu mën a dunde lu lew, liggéey boobu. Te dunde lu lew mooy tax jaamu Yàlla yomb ko, mooy tax itam luñ ci def, lu mu ci def mu amal ko njariñ. Meneen mbir mi mooy liggéey mooy tax nit ki manal boppam. Manal boppam mooy di man di fajal boppam ay aajoom, aajooy boppam. Te nit ki nag manal boppam mooy tax mu moom boppam.
Ku mënal boppam mooy mën a moom boppam. Ku mënalut boppam ñu koy mënal, moom boppam du ko yomb. Dana am luñ koy mën a dugal lool, mën na koo bañ a bëgg, waaye nag ñàkk a mënal boppam mooy tax mu di ko def. Loolu sëñ bu mag bi, bi mu diglee ñuy joxe lu jëm ci jumaa ji, bi mu bëggee tabax jumaa ji, santaane ku nekk am looy joxe ñu ko ciy dugal. Bañ ko njëkkee dajale la leen wax loolu, ne leen dama bëgg lu yàgg-yàgg yitte ju ngeen am ngeen di ko fajal seen bopp, tey bañ a wéeru ci keneen, ndax keneen ku ngeen wéeru mën na leen a sañal, ku la mënal sañal la. Wolof daana wax ne ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa, mooy ku mënalut boppam bañ koy yóbbaale di ko mënal, léeg-léeg ka koy mënal mën na koo dugal ci lu ko dul neex, waaye nag ñàkk a mënal boppam moo koy waral. Li wolof di wax léegi naan du jikko jamono la. Loolu nag fexe ba mënal sa bopp mooy tax nga mën a moom sa bopp. Loolu la sëñ bi doon yare murid yi itam, ba loolu des na ci ñoom. Lu bari lu ñuy aajowoo ñoo koy defal seen bopp, ba tax na ñu mën a moom seen bopp. Waaye koo xam ne aajoom keneen moo koy fajal, kooku du mën a moom bopp, du mën a moome boppam noona. Kon yaar yooyu ñoo nekk ci liggéey ba tax sëñ bi teg ko foofu mu ko teg. Mooy tax nit ki moo gën a mën a dimbale nit ci muy dunde lu lew, te dunde lu lew mooy tax jaamu Yàlla yomb ko, mooy tax itam lu mu ca def mu amal ko njariñ. Ñaareel bi mooy tax nit ki mën a moom boppam, te nit ki bu mooy tax nit ki manal boppam, mooy tax nit ki mënal boppam, te nit ki mënal boppam mooy tax mu moom boppam. Te nit nag, ab jullit moom daa war a moom boppam. Moom boppam mooy di mën a fajal boppam ay aajoom, ba lépp lu baax lu mu xam ne lu baax la mu mën caa nekk, lu mu xam ne baaxul itam mu mën koo bàyyi. Du bàyyi lu baax ngir sédd ka ko mënal, du def ab safaan itam ngir sédd ka ko mënal, ndax ka ko mënal loolu la bëgg tax mu def ko, wala lu baax la ka ko mënal bëgg ko tax mu bàyyi ko. Loola bu mënalee boppam, loolu lépp dana ci mucc. Loolu mooy kon xaaj bu njëkk bi, te mooy liggéey, mooy di fàggu ngir njariñ lu teew luy dellusi ci yow. La ci sëñ ba digle mooy na doon luy maye lu lew. Geneen wàll gi mooy nag liggéey boo xam ne séentuwoo ci li dellusi ci yow ci saasi, waaye danga koo defal keneen wala ñeneen. Loolu la sëñ bi di tuddee xidma. Xidma ci wolof mooy liggéeyal, liggéeyal mooy liggéeyal keneen. Xidma boobu itam sëñ bi da koo boole ci mbiram, santaane ko, xiirtal ci nit ñi it ba àgg sax ñaan Yàlla, moom sëñ bi di ñaan Yàlla mu xiirtal ko ci muy liggéeyal jullit ñi. Wa agrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan war rahma. Maa ngi lay ñaan yow Yàlla nga xiir nu nun nuy liggéeyal jullit ñépp ba faw, xiir nu itam ci nu ëmbal yërmande jullit ñépp ba faw. Soññee ci bu baax, wane ne bu ëllëgee ñiy liggéeyal jullit ñi, bu taree ba tar, Yàlla da leen di musal ca taraay boobe. Taraay woowee mooy bu ñu dekkee bay nit ñu àtte nit ñi, mu tàng lool, ñoom danañ bokk ci ñi ñuy teel a woo ne leen yéen kaay leen jàll. Ci Masaalikul Jinaan leeral na lu mel noonu. Bu ëllëgee ba mu tar, tiitaange gi am, njàqare am, day am ku woote ne ana ñi daan liggéeyal jullit ñi? Ñu ne noo ngi nii. Ñu ne leen yéen ñëw leen, ñëw leen jàll àjjana, yéen du ngeen fi dajeek coono. Moo tax mu tëje ko foofa ne kon nag foo toll yow dee liggéeyal jullit ñi, faxdimhumu turran li wajhillaahi, foo toll dee leen liggéeyal jullit ñépp te Yàlla rek tax, faqat bila mannin wala tabaahi. Loolu kon mooy liggéeyal ak liggéey, yaar yooyu yépp day yu am cosaan ci yoon wi. Sëñ bi da ko jàngale, Xiirtal ci jullit ñépp. Jullit ñépp nag, ña cay jiitu mooy ñi nga xam ne dañ koy tuddoo liggéey ak liggéeyal jullit ñi ak nit ñépp. Sëñ Alxaaj, bu fekkee tolloo nag liñ waxoon ne ci lañ koy bëgg a tënk, ci waxtu ñu koy bëgg a tënk, loolu daal jàpp nanu ne mënees na koo tënke ci fàggu lu lew, te mooy liggéey, ak it liggéeyal nit ñi ak jullit ñi, wàccuwaay bi mu am ci njàngalem sëñ bu mag bi. Maa ngi tënk foofu di jéggalu ñëpp. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu.